Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube, la chaîne des youtubeurs, ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. Vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tey bi nag mooy vidéo numéro 3 ci AdSense ci téléphone, muy AdSense mobile. AdSense mobile tey bi nag dañuy ñëw ci différence su AdSense Sénégal ak YouTube Sénégal, parce que tam comme ni ngeen ko xamee, bu yàggul waa AdSense dafa am lu ñu changé ci li nga mooy AdSense bi, indi ci biir AdSense bi li nga xamante ni moom mooy YouTube, parce que YouTube Sénégal ak AdSense Sénégal. Parce que lu tax AdSense kese la woon, dinañ leen ko woon léegi quoi, parce que foofu la ñuy leen di lañ leen di wan différence bi, expliquer li, après wan leen différence bi. Bu ko defee après bu ñu ñëwaatee nag soog dem ci paramètre mode de paiement yi ak yu demee noonu. Voilà, AdSense rek la woon kese, jeex na, comprendre nga. Léegi nag YouTube léegi dafa waa AdSense bokk dañoo def léegi part des choses. Muy lan? Muy comme ni nga ko xamee, AdSense bi ngay gis nii, page bi yaa ngi gis fii mu defal ñu aujourd'hui, hier, maanaam les 7 derniers jours, ce mois-ci, solde. Lii bu fekkee maanaam monétiser woo site internet, lii nii maanaam du am benn information, comprendre nga, parce que yaa ngi monétiser li nga xamante ni moom mooy chaîne YouTube, moo tax du am benn information. Su fekkee nag ni parce que nga xam ne AdSense du pour YouTube, parce que youtubeurs yi, comme ki am chaîne YouTube mel ni man nekk youtubeur, moom jàpp na ni AdSense bi pour YouTube rek la. Déedéet, AdSense moom ak YouTube, comprendre nga. Voilà, AdSense pour monétiser la, pour fayee ko xaalis ci monétisation publicité Google. Léegi nag bi ñu intégré YouTube, léegi nag ba mu yàgg dañoo def xob ni léegi ñu séparer ko, parce que dañ doon def analytics bi ngay am yu xam nga léegi am na YouTube Analytics. Yóbbu YouTube mu bees moom, YouTube Analytics dañ koy gis mu bokkaale ci YouTube, mais nekku fa woon. YouTube amul woon YouTube Analytics. YouTube Analytics mi ngi woon ci biir AdSense bi lañ ko dëxëñoon. Nga xamante ni sa chaîne YouTube ñi fay cliquer, lan lañ fa vu, information lépp lépp dañ la ko daan détaillé ci biir AdSense. Léegi nag AdSense dem ba yàgg ñu dindi loolu, dugal ko biir YouTube. Léegi analytics su YouTube nekkatul AdSense, mais ñu ngi ko dugal biir YouTube, moom mooy YouTube Analytics. Mooy playlist bi nga xam defoon nañ ko YouTube Analytics. Pour ñi nga xam ne peut-être xamuñu ko, ñu dem seetaan ko. Defoon nañ ci YouTube Studio bi, expliquer waale si YouTube Analytics. Mi ngi si biir application YouTube Studio pour ñu yor téléphone. Boo yoree ordinateur, mi ngi ci sa biir YouTube version web. Léegi nag ñu dem bu yàggul ñu changé lu waat beneen changement. Muy lan? Mais YouTube ci boppam sax léegi maanaam ñu defar ko partie boppam ci biir AdSense. Partie boppam lañ ko defar ci biir AdSense, muy jëriñ lan? Fayeeku paiement YouTube kese. AdSense léegi loolu dong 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 la lay jëlañ ci YouTube, fayeeku paiement, jeex na. Leneen li ngay di def ci AdSense bi lépp pour AdSense normal da ciy am pour site internet. Différence boobu nag mooy moom lañ leen expliquer tey, moom lañ leen war a leeral. Léegi comme niñ la ko xoon, page fii nga xam ne mooy accueil AdSense bi, boo ñuy accueil bi yaa ngi fii. Yii di feeñ nag mën na feeñ, mën na bañ a feeñ. Sa AdSense bu fii lii feeñul, c'est pas grave, xamal ne rek dafa làqatu. Muy lan? Muy gis nga su ma cliquer fii, di nga loolu dem na. Cliquer naa fii, di nga loolu, cliquer fii, gis nga mu dem. Ñu cliquer, xaaral, cliquer fii, gis nga boo cliquer onglet ba dem na. Ñu cliquer samp ko, mu mel ni puce yooyu ngay def ci post-it yi. Ñi nekk ci bureau yi xam nañ ko, post-it pour def ay information ci sa table wala sa bureau wala yu demee noonu. Voilà, gis nga yépp ñu cliquer ko, mun na butu pour nga comprendre. Voilà, site pays, lii yépp ñuy cliquer nag du pour YouTube mais pour, voilà, mu ngoog. Lii sax mun nañ ko cliquer wala mu dem. Voilà, fii mun nañ ko cliquer wala mu dem. Rapport yi ngay gis ak lii ngay gis yëpp du pour YouTube, pour ay site internet la. Voilà, annonce, bloc annonce pour YouTube. Voilà, yooyu yëpp mën nga gis mu dem. Léegi mën nga dugg ci sa AdSense. Léegi boo duggee, yu bleu yi kese nga fi gis, doo fi gis leneen. Bu boobaa xamal ni yeneen yi dañoo làqatu rek, comme ni ñu ko def sànq, dafa làqatu. Boo ko bëggee indiwaat, mën nga ko épingler, yépp ñëw. Voilà, loolu kese la. Mais li fi am solo ci accueil bi mi ngi nii, ñoo ngi accueil, nii lay mel, muy pour site internet. Su fekkee da ngay monétiser site internet, li nga gagné ci jour bi fii lay affiché, li nga gagné démb fii lay affiché, li nga gagné ci semaine bi yëpp fii lay affiché. Su ne semaine bi nag mooy maanaam à partir de tey ba 7 jours ci ginnaaw, li nga fi gagné fii lay affiché. Li nga gagné ci weer bi yëpp, weer bi nag nekkul li nga gagné janvier wala février, non non, mooy li nga gagné yow 30 jours yu mujj yi, à partir tey jour bi nga nekk nii, comprendre nga, ba ci ginnaaw la lay affiché fii, comprendre nga. Voilà, léegi solde bi, maanaam li nga amagum yëpp, mu affiché ko fii. Boo xoolee AdSense bi, AdSense temps yi nga xam ne séparé guñ ko ak YouTube, paiement bi ñu fi mujjee jot moo nekkoon 99,45 euros. Boobu ak léegi ab amatul paiement. Lu tax? Parce que YouTube kese lañ fi monétiser te YouTube jaaratul fii. Voilà, fan lay jaar nag léegi? Nga ñëw nga cliquer fii. Boo cliquer fii, boo seetloo, gis nga yow ngi accueil. Boo wàccee suuf, ñu ngi fii AdSense pour YouTube. Keroog yaakaar naa war nañ la ko. AdSense pour YouTube moo concerné YouTube. Soo bëggee gis sa revenu YouTube, comprendre, bu fekkee chaîne bu monétiser la bay fayeeku, fii ngay cliquer AdSense pour YouTube, comprendre nga? Fii après mun nga ñëw accueil. Am na yoo xam ne nag AdSense pour YouTube kese moo fi nekk. Su dee sa AdSense nag du AdSense bu yàgg, AdSense bu bees la te monétiser wuñ ci seen YouTube, AdSense pour YouTube du ñëw, comprendre nga? Voilà, bu ñu cliquer AdSense pour YouTube, gis nga fii la ñuy indi. Léegi mun nañ ko zoomer comme ni ñu ko defoon keroog rek pour mu gën a leer. Gisoo, bu ñu ko zoomer, lu mu ñu defal fii defal, xam nga keroog bi ñu mujjee def vidéo bi, je crois paiement bi duggagul woon. Boobu mi ngi woon rek 234 22, muy nekk dernier paiement, paiement bi ñu fi mujjee weer bay passé. Actuellement compte bi jotaat nañ fi benn paiement bu bees muy 189,91 euros. Ñu war ko fayee ko le 21 bii di ñëw. Moo tax moo nekk solde. Lu nekk solde toujours mooy xaalis bi nga xam ne mi ngi ci AdSense bi te kenn transféré gula ko sa compte banque. Suñ la ko transféré sa compte banque ba pare, fii lay affiché. Léegi tey bu ñu demoon ba le 25 par exemple, ñu dugaat fii ci compte bi, dañuy gis ni 234 bi day deñ, 189 bi mooy ñëw affiché fii. Fii def 189, fii nekk solde nekk 0. Noonu la ba heure bu ñu jotaatee beneen paiement moom affiché fi le 8, diggante le 8, le 9, le 10. Su demaatee bañ transféré la ko sa compte banque, mu defaat 0, même chose la. Voilà, léegi ñu ñëwaat demaat ci li nga xamante ni moom mooy fi ñu nekkoon, ñu wan la. Léegi boo cliquer 3 hamburger bi ngay cliquer rek, muy 3 traits. Bu ñu cliquer 3 traits yi, ñu ñëwaat léegi li nga xamante ni moom mooy accueil YouTube bi, option yi nga xam ne am na fi. Option yi am fi nag, buñ neex sax mën nañ cliquer feneen mu gën a leer, voilà, mais mën nañ ko bàyyi nii. Accueil mooy fi ñu la woon sànq, moo am affaire yu bleu yi, site internet yi la concerné. AdSense pour YouTube, paiement rek lañ la fi woon. Léegi annonce concerné wul YouTube, mi ngi concerné site internet yi, kon duñ ci def vidéo. Site mi ngi concerné site internet yi. Confidentialité et message mi ngi mel ne bu amee loo xam ne AdSense da la ko bëgg a yëgal wala benn problème wala dara, ci confidentialité ak message ngay cliquer. Su amee ñoom luñ loo xam ne daal problème mu am si AdSense, mën nañ la ko fa bind. Loolu kese lay jëriñ. Boo cliquer nga gis ko, voilà. Brand safety fii pour li nga xamante ni mën nañ ko cliquer fii pour nga xam. AdSense di nga pour les pages, mooy AdSense pour site internet. AdSense pour YouTube mooy AdSense pour YouTube bi nii moo bu boo cliquer fii, même chose lay nekkaat. Fii lien de shopping, maanaam muy site yi nga xamante ni, xaaral ñu cliquer ko, moo gën a wóor. Voilà, nga cliquer nga xam, parce que boo gisee flèche rek dafay am toujours détail. Gis nga bu defee nii, di nga bu defee flèche, bu flèche jëm ci suuf, mën nañ ko zoomer nga pour nga gën gis mu gën a leer. Voilà, gis nga flèche bi, yaa ngi gis nii la jëm, flèche bi nii la jëm. Lu muy tekki mooy lii kese la concerné, bii lii kese la concerné. Flèche bi dafa jëm ci suuf, lu muy tekki mooy lii am na lu nekk ci suufam loo xam ne da nga kaa war a cliquer pour mu ubbeeku, mooy wan la ni am na lu ci nekk, comprendre nga? Soo ko cliquer toujours comme nii lay def nii, soo cliquer nii ubbeeku na. Bu defee nii wan na la dafa am lu war a ubbeeku. Mooy lan? Mooy pointeetul fii, mais ci suuf fii ngay dem. Kon fii la concerné, comprendre nga? Voilà, léegi ñu dézoomer ko. Voilà, léegi gis nga lien de shopping lan la ñu indi, mu indi ñu kon lien de shopping, paramètre de blocage. Paramètre de blocage loolu tam duñ ci dugg parce que concerné na site internet, concerné na YouTube. Lu muy tekki mooy publicité yi war a daw ci sa ay vidéo wala sa site internet. Publicité yooyu, site yi nga xam ne ñoo koy def, su dee def ci am yoo xam ne bëggoo ay yenn publicité daw, mun nga dem yenn annonceurs yi nga bloqué leen, comprendre nga? Loolu mën na nekk. Voilà, mën nga tamit bloqué ay option blocage la, mais option blocage yooyu comme dafay baaxul ci monétisation, moo tax duñ ci dugg di si def vidéo. Détaillé woon naa ko nag ci playlist bi ma defoon ci ordinateur, moo tax duñ ci ñëwaat ci détails yi quoi. Voilà, léegi mun nañu yéegal li nga xam ne mooy safety. Voilà, rapport yi moom ba léegi concerné wul tamit li nga mooy chaîne YouTube. Optimisation bi concerné wul chaîne YouTube. Centre d'information concerné wul chaîne YouTube. Yëpp ay site internet la concerné. Léegi ñu ñëw fan fii, paiement. Paiement concerné na YouTube, mais nii lay def par défaut nii muy gis nga pointé na paiement. Léegi boo mooy mën nga cliquer paiement. Boo cliquer paiement, su dee am na leneen lu nekk ci suuf paiement, day ubbeeku comme bii ni mu pointé compte. Dinañ ci ñëw, mais tey vidéo bi fii moo ñu ci intéressé, muy li nga xamante ni moom mooy paiement. Buñ cliquer paiement, paiement ci boppam du lien boo xamante moom dafa am page boppam, mais paiement dafa am ñaari sous catégorie. Benn bi mooy lan? Benn bi mooy information de paiement, beneen bi mooy validation, mu ñaari am solo ci monétisation chaîne YouTube. Kon fii moo ñu intéressé ci monétisation chaîne YouTube. Léegi fan la ñuy njëkk a ñëw? Ginnaaw bañ cliquer paiement, paiement am ñaari partie: benn partie bi di information de paiement, beneen bi di validation.
Tey ñoo ngi ñëw ci information de paiement, mu yóbbu ñu ci AdSense Sénégal ak YouTube Sénégal. Ñu cliquer ko. Bu ñu ko cliquer, voilà, moo ngi nii. Bi mu ubbeekoo, gis nga ci kaw fii moo ñu amal solo tey, mooy vidéo tey bi. Li ñu doon wax yëpp fii lañ jëm si. Voilà, yaa ngi gis defal nañu compte de paiement. Compte de paiement fan? AdSense. AdSense ban dëkk? Sénégal. Toujours dëkk bi AdSense bi concerné dana la ko bindal fii. Lii nag c'est très important, parce que AdSense du dëkk bu la neex nga ubbi ko def fa lu la neex, déedéet. Dëkk bu ne ak dalam la autorisé nga def ko fa. Moo tax dëkk bi nga nekk, toujours booy ubbi AdSense da ngay fexe def ko dëkk bi nga nekk. Sinon rek après mode de paiement doo ko mën a dugal, parce que bu fekkee da nga def AdSense Sénégal, boo nekkee par exemple tey Gambie, doo mun dugal compte banque Gambie dafa fayeeku. Boo nekkee États-Unis, doo mun dugal compte banque États-Unis, compte banque Sénégal rek nga mën dugal. Loolu moo tax dëkk bi dafa am solo. Soo nekkee Sénégal di ubbi AdSense, di garaaw garaaw lu jaay ni américain nga def ko États-Unis, soo demee ba encaissé xaalis war ko fayee ko, dañ naan dugal compte américain. Soo dugalul compte américain doo fayee ko. Voilà, am na ñu muy dal des fois. Voilà, léegi nag gis nga compte de paiement AdSense Sénégal, bu ñu ko cliquer day def deux parties moom tamit. Deux parties, benn bi mooy lan? Benn bi gis nga defal nañu Sénégal euro, beneen bi defal nañu YouTube Sénégal euro. Bii mooy AdSense Sénégal, YouTube Sénégal. Su dee nag seen YouTube kese ngay monétiser, bii moo la intéressé, muy YouTube Sénégal. Léegi bala ñuy ñëw foofu, ñu génnaat, bàyyiwaat ko ci AdSense Sénégal. Voilà, boo xoolee fii nii pour man léegi bu njëkk ba, parce que boo xoolee gis nga jot nañu fi paiement te YouTube la woon. Mais boo xoolee gis nga lu ñu defal: votre dernier paiement a été émis le 22 juin 2022 pour un montant de 99,45 euros. Lu tax? Parce que maanaam YouTube da doon jàllale fii paiement wam ci AdSense normal rek. Léegi ñu séparé ko, def ko AdSense pour site internet yi mooy AdSense Sénégal, ak AdSense pour youtubeurs yi mooy YouTube Sénégal. Comprendre nga? Moo tax fii ji nga jotatuñ fi paiement, mënatuñ fay jot paiement. Moo tax fii intéressé tuñu léegi, parce que monétiser wuñ fii site internet. Kon fan la ñuy dem? Dañuy dem cliquer fii, ñëw léegi YouTube Sénégal. Voilà, nga comprendre ko nii. Voilà, nga comprendre ko nii. Léegi jeex na. Su nee youtubeur nga di monétiser sa chaîne, lii moo la intéressé léegi pour ngay xam sa solde fan la toll, fii nga koy xam. Lii mujj bindal fii: paiement mensuel si le montant a atteint votre seuil de 70 euros. Mooy lan? Mooy AdSense pour ñu jël xaalis bi transféré ko mu dem sa compte banque, lu mu tuuti tuuti il faut nga gagner 70 euros. Soo gagné 50 euros, fii lay toog, du dem du ñëw. Lan la fiy def? Day xaar weer bi ci topp. Weer bi ci topp, soo gañee 30 euros, mu ñëw dollee ko ci 50 euros yi muy 80. Date du paiement bi su jotee, ñu transféré la ko, parce que romb nga 70. Mais fii yow romboo 70, loo gagné fii lay toog di xaar mat 70. Comprendre nga? Voilà, loolu tam sew-sew bu ñu war a leeral la. Léegi fii ci suuf mu nañu gis nga seuil de paiement bi, parce que kii mu defal: vous avez atteint 100 % de votre seuil de paiement, seuil de paiement 70 euros. Léegi fii tam dinañ fi ñëw, fii dañuy expliquer, mais après page bi dinañ fi ñëw, yi fii fi aju yëpp ñu cliquer ko nga xool si beneen vidéo bii di ñëw incha Allah rabbi. Page bi juste la ñuy commencer vidéo bi, nga jàpp ko bu baax. Fi mu defal ñu: votre dernier paiement a été émis le 21 janvier pour un montant de 234,22 euros. Paiement bi nga mujjee jot dala koy bindal fii. Comprendre nga? Léegi gis nga bu ñu yéegee, voilà, baax na ba fii. Mu defal ñu transaction. Transaction lu muy tekki mooy 3 weer yu mujj yi transaction am na ci compte bi. Toujours nag ñaari mujj yi mën na nekk même montant. Lii des fois am na ñoo xam tam daf leen di jaaxal torop torop. Lu tax? Parce que dañuy gis weer bii mu def du 1er au 31 décembre. Exemple tey ku dugg sa AdSense nii tey monétiser nii nii, li may gis nii ngay gis, du 1er au 31 décembre 2023 mu def di nga mu def benn montant. Fii def na kaa bi def na 248. Du 1er au 31 janvier 2024 mu def 189. Mu defal la du 1er au 14 février mu defal la 189. Am ñoom nag dañuy defe ne janvier bi dañoo gagné 189, février bi dañoo gagné 189. Non, non, weer bi passé na ci ginnaaw, décembre la. Kon lii mu la defal moom nga gagné woon ci weer boobu, encaissé nga ko. Weer bi passé na, li mu la defal moom nga encaissé woon, moom nga gagné woon, encaissé nga ko. Comprendre nga? Voilà. Léegi daf la defal du 1er au 31 janvier. Du premier au 31 janvier mooy li nga encaissé, ñu envoyé la ko ci sa compte AdSense. Léegi weer bi nga nekk mu nekk en cours, dañ la fi officiel ba léegi lii nga xamante ni moom moo nekk ci solde bi te encaissé goo ko, parce que balaa ngay mën a xam li nga gagné weer bi, il faut mu dem ba dee. Su deewee bañ calculer ba le 8, ñu defal la, soog laa defal exact li nga fi gagné.
Mais montant bi, même montant bi nekk fii lañ jëlaat def ko fii rek pour mu bañ a vide. Voilà, parce que weer bi nga nekk li nga gagné du affiché. Comme du affiché nag, YouTube jël weer bi nga mujjee gagné loo xam ne affiché na te encaissé ko ko, mu defal la ko fii ne la weer bi du 1er au 31 janvier lii nga gagné. Comprendre nga? Janvier ñëw nañ février, mun la li nga gagné woon moo fi nekk ba léegi. Loolu rek lay tekki. Lii nga gagné te fayee ko ko mi ngi ci AdSense. Xam war nañ leen montant bi léegi-léegi, mi ngi nii, mu ngi nii. Waaw, pour ñu def ko nii sax pour mu gën a leer, def ko nii. Voilà, montant bi 189 91 moom lañ gagné ci janvier bi yépp, du 1er janvier au 31 janvier 2024. Envoyé nañ ñu ko nii ci AdSense, mi ngi fi toog. Kañ lañ ñu koy transféré? Bu ñu demee ba le 21 lañ ñu koy transféré, par le 21 lañ koy transféré. Ci nga montant bu mujj bi le 21 lañ ko transféré woon. Comprendre nga? Xam naa di nga ne ma bii nii la moo tax bii nekk 234, bii nekk 248. Lu tax mooy 248 yi, avant ñu koy envoyé ci compte bancaire bi, dañ cee dagg fiscalité États-Unis. États-Unis dafa am ay taxe tuuti yu ñu lay dagg. Taxe yooyu bi ñu ko daggee ci la des 234, ñu envoyé ko suñu compte bancaire le 21 janvier. Comprendre nga? Léegi nag moo tax mu defal ñu décembre bi lii lañ gagné, ñu fay ñu ko janvier. Janvier lii lañ gagné, février lañ ñu ko war a fay. Février mu ne ñu li nga gagné janvier moo fi nekk ba léegi. Moo tax ñaari montant yi toujours ñuy nduroo, loolu dong la. Voilà, mais du ñaari montant yu bokkul nga war ko additionné. Loolu je crois c'est clair, n'est-ce pas? Voilà. Léegi boo wàccee fii toujours am na fii dinañ fi ñëw afficher les transactions. Voilà, comme ni ñu la ko wax, bu ñuy détaillé lañ fi ñëw après, parce que ci vidéo bi di ñëw bu ñuy détaillé. Fii compte bancaire yi la, muy soit yow jotagoo benn paiement, monétiser nga mais jotagoo paiement, defagoo dara, AdSense bees tàq la, du la demander, du fi def dara, dara du fi affiché. Su dee nag AdSense la boo xam ni jot nga paiement mais dugalagoo compte bancaire, da lay affiché fii ne la da nga war a dugal sa compte bancaire. Su dee AdSense bu monétiser nga ba dugal compte bancaire bay fayeeku, da lay affiché fii sa compte bancaire comme nii. Cas bi loolu la, dañoo ajouté compte banque ba pare. Voilà, mais boo duggee sa AdSense gisoo fi dara, 0 franc, wala nga gis ay 2 euros, 3 euros, deful fii dara parce que eggagoo fu ñu la war a demander compte bancaire, moo tax dara newu fi. Parce que du yaa ko fiy def, ñoom ñoo la koy demander ko soog ko fi mën def. Te pour ñu demander la ko, il faut minimum nga am nga encaissé ci AdSense lu ëpp 10 euros. Voilà, loolu mooy règlement bi. Léegi-léegi sax mën nga ubbi AdSense bi nga encaissé 7 euros, 8 euros, ñu demandé la ko, mais règlement bi 10 euros la. Voilà. Léegi buñ cliqué woon fii pour dem dugal compte bancaire la, dinañ si ñëw pour wan leen ni ngay dugalee compte bancaire, ni nga koy modifier, et cetera. Voilà. Léegi fii ci suuf paramètre mu defal la maanaam ji nga AdSense for YouTube, wan nañu ni partie AdSense bi pour monétisation YouTube bi la concerné. Léegi mu defal ñu léegi AdSense yi benn CA pub la doon am. CA pub mooy lan? Mooy numéro bu gudd bi ngeen di gis. Léegi nag AdSense ñaari CA pub lay am, parce que day am CA pub bu AdSense no Sénégal ak CA pub bu YouTube Sénégal. Comprendre nga? Bu YouTube bi nag toujours moo nekk nii, moo nekk nii. Léegi am na lu fi am tam benn affaire bu am solo, muy kenn ku si nekk pour nga xam ndax sa chaîne YouTube ci sa compte AdSense bi la connecté di fi verser xaalis bi. Su fekkee par exemple da nga sa chaîne YouTube dafa monétiser, nga yaa ngi ciy gagné xaalis te mosoo jot paiement sa AdSense, léeg-léeg mën na nekk montant yi ngay gagné moo tuuti, mais mun nga vérifier tam ba xam yow sa AdSense bi da nga sa YouTube bi da nga juum def fa beneen AdSense. Loolu soo ko bëggee vérifier, ñëwal ci page bi ñu nekk fii AdSense, nga bind numéro bii, nga dem dugg ci sa YouTube Studio, nga dem méngale ko ak numéro bi nekk YouTube Studio ci partie monétisation, nga xam ndax même numéro. Su dee même numéro bi la, sa AdSense bi moo fi connecté. Su dee du même numéro bi, beneen AdSense moo fi connecté. Mais nga bañ a jaawale AdSense bii nekk pour YouTube, muy numéro CAP bu AdSense YouTube, ak bi nekk AdSense kase kase. Léegi loolu nag mi ngi nekk ci kaw bu fekkee sa AdSense bi dafa nekk AdSense boo xam bu bees la. Comprendre? Bu dee AdSense yu njëkk yi, numéro bii ngay gis nii mooy nekk ci AdSense Sénégal, mooy nekk ci YouTube Sénégal. Mais compte AdSense yu bees yi, sa numéro bii ak numéro bi nekk YouTube Sénégal duñu bokk. Moo tax YouTube Sénégal bii ak bi nekk AdSense Sénégal duñu bokk. Voilà. AdSense bii nag xaw na yàgg, loolu moo tax numéro bii suñ demee dugg ci li nga xamante ni moom mooy AdSense Sénégal, même numéro moo fay affiché. Exemple, ñu dem dugg fa nga xool, ñu yéeg, ñu wàcc ni, cliquer fii, dem AdSense Sénégal. Voilà, AdSense Sénégal mi ngi nii. Xam nga amatul revenu, jotatuñ fi paiement, mais gis nga compte bancaire bi ñu ajouté moo fi feeñ ba léegi. Te compte yu bu dee AdSense yu bees yi, compte bi nga ajouté YouTube Sénégal du feeñ ci AdSense Sénégal, mais compte bi compte bu yàgg la moo tax. Voilà, ñu wàcc ji nga même numéro bee fi feeñ. Su dee nag yow sa AdSense boo créé ci 2023, fin 2023 la wala ci 2024 bi, sa yàpp bi day wuute, sa fii bi fiy nekk ak bi nekk fi ñu la woon sànq du nekk benn. Loolu tam sew sew la boo xam ni dafa mat a bàyyi xel. Voilà, léegi fii gérer les paramètres et cetera. Léegi nag vidéo bii di ñëw ci lañ leen di ñëwal ci détails yi. Par exemple, ñëw cliquer leen fii jox leen ay explication, cliquer leen fii jox leen ci ay explication, Après cliquer leen fii, jox leen ci ay explication, incha Allah. Kon vidéo bi fii lañ koy yemale. Mu nekkoon différence bi am ci diggante li nga xamante ni moom mooy compte de paiement AdSense Sénégal ak compte de paiement YouTube li nga xamante ni moom mooy Sénégal, seen différence. Voilà, kon ñu ngi leen jox rendez-vous ba vidéo ñëw, incha Allah. Jërëjëf.